Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat wala analyse yu ama am solo di ngeen ko moom Babacar Touré Kewoulo mu def ay révélation jëm si ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Sylla. Mën nañ ne ay mbir yu dox si digganteem ak ki nga xam ne nag moo fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall. Dégg ngeen Babacar Touré Kewoulo révélation yi nga xam ne nag daan na ko si amal na ko si mu mel ni kane daal moom Babacar Touré Kewoulo nekk journaliste investigation di faral di indi ay révélation yu ama am solo. Dégg ngeen li mu wax sax nag moom Babacar Touré Kewoulo bëgg-bëggam jamono bi nekkulu lenn nag lu dul Sénégal jëm sa kanam, surtout nag projet bi nga xam ne nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko bëgg nañ ko jëm fii ak 2050, te sénégalais yëpp nag di ñaan tamit mbir mi antu, su ko defee ñëpp daal si gis seen bopp. Mu nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool. Moom Babacar Touré Kewoulo mu ràññeeku lool nag si coow yi fi amoon, mën nañ ne mu jëloon position wala jëloon position dëgg boo xam ne tax na ñu bari ràññee ko si, ndax li ñu doon jiiñ premier ministre Ousmane Sonko moom mel na ni mësu ko dëggal si ay sorteem yépp. Nag li mu doon wax mooy que ne daal mbir mi dafa amoo lu nekk si biir. Bu ñu demee tamit ba gis que ne nag vérité jo feeñ na, gis nañ ne moom révélation yi nga xam ne nag doon nañ ko am, doon na ko amal, gis nañ ne xaaj bi yëpp dëgg la mujjee doon. Nekk journaliste investigation boo xam ne ay révélation bi dafay faral di ama am solo lool sax, moo tax ñu leen koy faral di dégtal. Mu ngi noonu ba tey bokk na si wàllum xibaar yi nga xam ne nag moo di Assane Diouf, moom nag niki démb dar nañ koy mujjee def li nga xam ne nag moo di mandat dépôt, ndax yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci kaw ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Moom Assane Diouf donte nag li mu wax mooy que ne daal tuddul tur ak lu mën di xew nag moom daan nañ koy dóor mandat dépôt. Kii di Abdoulaye Ndiaye moom talaata la 4 mars niki tey jii nag lañ ko doon àttewaat, ndax kàddu yi mu yëkkati moom it jëm si mbir yi waaso mooy noonu. Moom nag moom nee na kàddu politique rek la woon, loolu la wax. Kii di Assane Diouf moom nanguwul wax kan lay waxal, kan la doon waxal daal moom nangu ko wax. Tax na nag moom ñu door ko li nga xam ne nag moo di mandat dépôt. Mooy noonu. Du ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yi guddi yi, din ko yaatal. Jaa ngeen jëf.